Tey nañu ñëw ci tontu yu gàtt rek yu jëm ci wahabiste yi. Xam naa bu ñu amee temps danañ ko gën a yaatal, waaye leeral bu ndaw rek bu jëm ci ñoom ak yi nga xam ne ñoom def nañ ko fi. Ni leen ko waxee woon rek ci njëlbeen, depuis ñu koy wax lu ëpp 10 at, mbooloo lañ moo xam ne dara taxu leen a jug lu dul seen bopp. Seen bopp rek dañoo ñëw bëgg a bokk, te fekk na fi ñu bëgg a bokk, fi ñu ñëw bëgg fee bokk, amuñu fi place. Maanaam dañoo ñëw fekk Sénégal fees dell, liñ fi waroon a def lépp waa tasawuf def ko fi, ñu ñëw nag bëgg a bokk, ñu ñëw di weddi li fi waa tasawuf di def yépp, ñu weddi ko. Te waa ahlu tasawuf yi ñuy def lépp mooy li alquran jàngale, sunna jàngale ko. Bu ñu nee sunna mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yu ñu toxale ci moom. Saxaaba yi daan ko def, boroom ñeenti ngir yi daan ko def. Moo tax waa ahlu tasawuf bi ñu ñëwee lool rek lañ jël jàngale ko ci réew mi ak ci mboolem réew mu mën a nekk. Ñoom nag bi ñu ñëwee amuñu place, ñu ñëw nag di wedd yooyu yépp ba ña ñàkk bopp ak ña alali àddina tax a jug ak ña amutum xel ak ña nga xam ne amuñu woon ngëm gu dëgër ak ña nga xam ne nekku woon ci dara, dañ cee langoon noonu rek, ñooñu ñëpp dem fekk leen. Bañ leen fekkee ba noppi nag ñu ne leen lan leen doon wax fee naan baaxut moom baax na fii, loolu rek lay tekki. Ndax wahabiste yi ñoo fi weddi woon ràmm ak mbooleem kuréel yi ñu fekkoon Sénégal te xawandoo ñoom pas-pas muy ibaadu yooyu ñëpp ñoo fee woon ràmm, ne ràmm amul. Maanaam nit ku mën a tinu moroomum nitam ca kanamu sunu borom. Ñoom nag maxal asaf malheureusement mooy dañoo jàngul alxuraan, mokkaluñ de noonu ngeen leen seeni noonu, mokkaluñ alxuraan. Dafa am ay aaya yu ñu juqat ca biir alxuraan mu nekk ca seen téere sëriñ ja, tàmbalee ko ca jamonoy Ahmad ibnu Hanbal ba agsi jamonoy Ibnu Taymiya, ba agsi jamonoy Muhammad ibnu Abdul Wahab, ba agsi ci jamonoy ñoom benn baas ak Albani ñoom seen. Ku ñëw ñu jàngale yooyu nga jàpp ne lii rek la, fekk na lañ la jàngal ak la des mi ngi mel ni benn pepp ndox nga tànk ko ci, nga jël ko ci géej gi ne ci àdduna bi yépp ak ndox mi ne ci asamaan si, nga jël ci benn toq. Sa benn toq boo dee nga jàpp ne moom rek mooy ndox. Noonu la mel ci misaal. Waaye ñoom ñoo fi ràmm woon, ñoo fi weddi woon ràmm, xettali nit ci boroomam, te fekk muy lu sax ci alquran. Sunu borom bu ñu demee ci alquran dafay wax ne ay question lay posé, ndax bu sunu borom bu laajee rek, su indee lu niroog ab laaj, am njàngale la. Wa kam min malakin fi samawati laa tuxni safaahatuhum shay'an illa min ba'di an ya'sana allahu liman yashaa'u wa yarda. Mu ne amul ci kenn ci malaaka yi nekk ci asamaan ku mën a ràmm lu dul ginnaaw baa la joxee ndigal, baa la joxee ndigal, wala koo xam ne dama ko gërëm tànn ko ci nit ñi ne ko ràmmul. Lii kay amul lu ko gën a wér ci lu sax ci alxuraan ci ràmm, te ñoo ko fi weddi woon nag, wala dañ koo xam dëgg seen loxo, comme ni Ahmed Lo def ci téereem boobu mu bind bu nettali dara day fekk 100 hadis yu wér, mu tànn benn boo xam ne la muy wax arrangé na ko, jël ko weddee ko waa tasawuf, fekk fa 100 hadis yu dëggal waa tasawuf. Ñoom noonu la ñuy def. Moo tax aay yi mi ngi fi woon, aay yi ñu ngi fi woon, ñu bàyyee ko fi. Sunu borom mi ngi wax ba tey ne ci wàllum ràmm ëllëg yowmal xiyaam, ndax àdduna bi moom ku ne xam ne ràmm am na fi. Dañuy jàpp ni dugal ko kaso, nga dem ñaan intervention ñu may la, nga jël avocat mu lay la nga génn. Kon àdduna moom kenn du ci werante wàllu ràmm. Ràmm mooy xettali nit, te loolu ñoom ñoo ko fi weddi woon. Waaw, kon yowmal xiyaam lañuy waxtaan, mais àdduna moom kenn du fi wax mbirum ràmm, ndax ñëpp xam nañ ne xettali am na fi. Ndax ñi nga xam ne mënuñ ci seen soxna yi dara sax, Omar Sall nee na mën na leen a xettali. Mooy am na sunguf sum lay jox, wala reen bu mu lay jox, wala gàncax bu mu lay jox, nga man ci sa soxna dara, dalaa xettali.
Kon àdduna moom waxuma ci, ndax ñi tële ci seeni soxna fii ci àddina, Omar Sall mi ngi leen di xettali, mi ngi leen ciy ràmm. Ñi amee estomac, amee ballonnement, amee cancer, ulcère, amee prostate, Omar Sall nee na da leen di xettali, mooy mën na leen a ram. Ram rool rek lay tekki, mooy tinu. Nit ki am feebar mu ñëw nga faj ko, te moom sax tinu bi mu leen di tinu da ciy fayeeku xaalis, te mën naa am sax la muy wax du dëgg. Kon xettali nit ci àdduna moom kenn waxale ko. Nit mën na moroom nitam dara ci àdduna, loolu kenn dootu ko weddi. Te bu njëkk ne weddi woon nañ ko fii Sénégal, Ibaadu Rahmaan weddi woon nañ ko. Mboolem tariixa yi nga xam ne ñoo aju ci wahabis yi dañ ko doon weddi ay jamono, léegi lañ ko ñemeetut a wax rek. Kon nit mënul moroom nitam dara moom bu njëkk daal ko dégg Sénégal, surtout ci RTS ak ci rajo Dunia, mais loolu moom kenn ñemeetu ko wax parce que gis nañ affaire bi ni mel. Ñëpp xam ne nit mënal na moroom nitam dara. Tubaab bi gis nañ liñ man, portable yi ñoo ko liggéey, oto yi ñoo ko liggéey, lépp ñoo ko liggéey. Hôpital yi boo feebaree ñoo lay faj. Ñu dem ba dugg ci fajum traditionnel mi, boo feebaree nga dem ci Omar Sall mu faj la. Am na ñuy am jafe-jafe di woo Ameth Lo mu leen di jox 30 million wala ay million, seen aajo di faju. Kon moom mën na nit dara, kon loolu kenn ko rent. Waaye ràmmum yomal xiyaam dafa bokkoon ci ñoom yi mu doon weddi te Alxuraan saxal ko. Wa kam min malakin fi samawati laa tuxni safaahatuhum shay'an illa min ba'di an ya'sana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Yàlla ne amul ci malaaka yi ku mën a ràmm lu dul ku ma jox ndigal. Loolu kay kenn werante wu ko. Suñ naan diw mën naa ràmm diw ëllëg, mooy ci ndigalul Yàlla. Yàlla ne ñi ma gërëm dañuy ràmm. Waaw, ñi ma gërëm dañuy ràmm. Waaw. Yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yasfaxuuna illa liman irtadaa wa hum min xasiyatihi musfiquun. Waaw, foofu tamit Yàlla dafa saxal ne ràmm ak la ca aju ak xam lay démb ak li teew ak lépp kenn mënu ko ku dul koo xam ne dama laa gërëm. Lii rek lay tekki. Waaw. Man sallasi yasfau indahu illa bi isni. Yàlla ne ëllëg kan mooy mën a ràmm? Mooy ki ma jox pouvoir ne la ràmmul. Kon ràmm yomal xiyaam moom kenn du ko dàq. Waaw, kenn du ko dàq. Ràmm yomal xiyaam kenn du ko dàq. Waaw, waaw. Ilaa man asina lahu Rahman wa radiya lahu xawlan, waxaat na ko ci beneen aaya. Kon aaya yi wax ci wàllu ràmm yomal xiyaam moom kenn xamul nu mu toll, muy lu leer. Yàlla sax am na nit ñoo xam ne da leen a jéppi ba ne ñooñu kenn ñi ràmm duñ leen mën a ràmm. Waaw. Fa maa tanfahum safaatu saafihiin, loolu saxal la. Mooy bi mu nettalee ñi nga xam ne yëmul rek ci ne duñ julli. Waaw. Mooy dañ caa boole duñ joxe aw ñam, duñ dimbali kenn, te mooy ni wahabis yi def. Su màggal jotee ñu xas nit ñi, su gàmmu jotee ñu xas nit ñi, pour ñoom togg aw ñam joxe daal yemun ci di ko weddi, mooy di tuumaal ahlu tasawuf. Yàlla ñam lim ne kenn mënu leen a ràmm, waxul rek bàyyi julli de. Waaw, waxul rek bàyyi julli. Waaw, waxul rek bàyyi julli de. Maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin. Mooy dañoo dañ daawut julli, waaye yemul foofu de. Waaw. Maa salakakum fi saqar, ña doon tontu ba ñuy tontu yemul, Yàlla waxul rek ne dañoo julli, da caa teg yu bari. Gaa yi nag bu ñu koy nettali julli gi rek la ñuy jël di ko dóor ci kaw murid yi ak ñenn ci ñu du julli. Déedéet, Yàlla dafa am yum lim ne yii kum daje ci moom ñi war a ràmm ëllëg mënuñu laa ràmm. Yemul ca julli kepp de. Waaw. Lam naku minal musallin. Daf caa boole ne daawuñu fekk ku aajowu aw ñam ñu jox ko aw ñam.
Waaye yemuñu ca, mooy di xuus ci deri jàmbur yi, di xas, di jëw, di saaga, di yéefarloo nit ñi, di xas kilifay jàmbur yi. Kunna naxuudu ma alqaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin. Waaye yemuñ ci ñu weddi ne ëllëg yawmal qiyaam amut, comme dafa Yàlla dafa boole yu bari ne yii ku ko boole fama tanfahum safaatu saafiin, ñay ramm ëllëg mënuñu laa ramm. Kon am na ñuy mën a ramm, am na ñuy mën a ramm, ndax ñi Yàlla wax ne mënee su leen a ramm dañoo boole yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk déli la. Yàlla ne ku boole yooyu nag ñi ramm ëllëg mënuñu laa ramm, lii rek la. Waaw. Bi ci mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk ci tooñ, tooñ nit ñi, jël seen àq yi, tooñ leen ci wàllu der, tooñ seeni kilifa, tooñ seen pas-pas, di tooñ nit ñi, di leen saaga, di leen saboote. Yàlla ne maa li zaalimiina min xamimin wala safihin yutaax. Ñooñ tam Yàlla ne kenn mun leen a ram. Kon lii la, kon ram moom yomal xiyaam lu am la. Kon ñoom ñoo fi ram, ñoo fi doon ram. Mooy dañ leen a jàng seen sëriñ, dañoo seet aaya ya waxut ca ràmm, ñu jàng leen aaya yooyu, ñoom ñu ñëw nag di mbelmbeli, jàpp ne lii mooy diine ji, fekk na déedéet. Jële nañ ci Jaabir, an Jaabir ibn Abdillahi, mu wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: uxtiitu xamsan lam yuxtaxunna ahadun qabli. Jox nañ ma juróom yoo xam ne mësee su koo jox benn yonent ci kaw suuf, benn yonent. Mu ne ndax jox nañ ma ma mën a ràmm, te loolu mësee su ko jox benn yonent ci kaw suuf. Bokk na ca ràmm. Mu ne safaaxati li ahlil kabairi, man ëllëg ñi may féetoo ràmm leen sama bopp mooy ñi daan def bàkkaar yu mag yi te bokk ci sama xeet bi. Kabaayir suñ ko waxee mooy bàkkaar yu mag yi. Boo deelee ci téere ba ñu tudd alkabaayir, ba mu koy lim, lim na 70 ne yii ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Salaay salaam ne ñi def bàkkaar yooyu ëllëg maa leen di ràmm man, safaaxati li ahlil kabaayiri. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal nettali na, jëlee nañ xadis mu nettali moom ne bokk na ci xadis yi mu solo, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: man salla ala Muhammadin wa xaal allahuma ansilhu almaqaada almuxarrab hindaka yowma alqiyamati wajabat lahu safahati. Nee na képp ku wax loolu ëllëg ma ramm la. Imaam Ahmad, wahabi si yépp nee nañ ci am ngiram lañ nekk, te imaam Ahmad moo nettali xadis bi. Wahabi si yépp nee nañu ci ngirum imaam Ahmad lañ nekk, te imaam Ahmad moo nettali xadis bi. Jëlee na ci Abu Hurayra, sayyiduna Abu Hurayra radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi ne: li kulli nabiyin daxwatun mustajaaba. Yonente bu ne am na ñaan ku la Yàlla jox, boo ñaane mu nangu, jagle na la ko. Fatahajjala kullu nabiyin daxwatahu. Yonente bu ne la nga xam Yàlla may na boo ko ñaanee mu nangu, yonente bu ne gaawee nga ba ñaan ko, mooy profité nga ñaan ko. Mu ne man damaa denc sama ñaan, wa inni iqtabatu daxwati, te mooy lan? Safaaxatan li ummati yawmal xiyaama, ëllëg yawmal xiyaama ma ràmm sama xeet wépp dugal leen àjjana. Mu ne fahiya nailun insha Allah. Kon ràmm moom boo ko doon wax ci xadis ak Alxuraan du jeex, du jeex. Jële nañ ci xadis boo xam ne Jaabir moom ba tey Ibnu Abdullahi mu ne: sami'tu rasulallahi yaqul inna safahati yawma alqiyamati li ahli alkabairi min ummati. Xadis bi Tirmisi solo na ko, nettali na ko ak Abu Daawuda. Kon rab moom te nag waxaa gi si ñoo fi dàqoon, léegi nag ñëwatuñ koo dàq moom, ndax Omar Sall daana ko wax di ko jéem a dàq, far sëriñam Ahmed Lo ñëw saxal ko. Te afa Ahmed Lo di ko saxal boobu sax na ci xadis, sax na ci Alxuraan. Waaw, ñoo fi weddi woon nuyoo, joxe loxo, sujjóot, jox nit loxo, fóon loxo. Ñoom ñu ñëw ne loolu shirk la, ku ko def dangaa bokkaale. Hey, lan mooy sujjóot ci diine?
Yow bu ñu traduire jàngal ñu diine, jàngal lan mooy sujjóot. Sujjóot mooy lan? Nga teg sa ñaari loxo ci suuf, sëpp sëb jë, sa bakkan di laal suuf, say wóom tege ci suuf, sa cati baaraam ya ca tànk ginnaaw ya tege suuf, nga jublu ci ak jaamu. Loolu mooy sujjóot gi nga xam ne ak bokkaale nga defal ko nit nag bi niyati taxabut, mooy danga caa yéenee jaamu ko. Waaye nit ki jox la loxo, nga fóon loxo wala nga tëj sa jë, parce que jëb kese mënta sujjóot. Jëbu kese boo doon julli, bu fekkee jëbi doo nga laal suuf, sujjóota boobu ñoom ñu tudd ko sujjóot. Tudd sujjóot, fóon loxo la tudd. Ñii dañ koy fóon mucc ko, ñii teg ko ci seen jë ngir barkeel tabarru, te ñoo fi weddi woon. Boo demee ci Riyaadu Saalihiin bu al imaam an-Nawawi, wax ma nag Riyaadu Saalihiin bi nga xam ne wahabis yi dañ koo soppi def ko mu weex, seet xadis yi lañ ci arrangé wu ñu génn ko, jël seeni xadis bopp def ko ci. Waxuma boobu. Riyaadu Saalihiin bii al imaam an-Nawawi moo ko def. Mu ne ñaari yahuud ñëwoon nañ di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wi fan la jëm. Yonent bi tegtal leen dëkk ban jëm. Yahuud ya dañoo sukk fi suuf, fóon loxo Yonent sallallahu alayhi wa sallam, yëmuti waaye soo fóonaale ay tànkam, te Yonent bi terewu leen ko de. Dem leen ci Riyaadu Saalihiin, fa ngeen koy fekk, te taxul Yonent bi tere leen ko. Waaw, salaay salaam tontu leen ba noppi, yahuud yi fóon ay loxoom, fóon ay tànkam, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ay yahuud ko def de, du ay jullit. Kon fóon loxo ak teg ko sa jë lépp ci lenn lu ci xaram. Keroog ba nga xamee ne salaay salaam jóge na Màkka ngir xat-xat ya fa nekk, dem Taayif di fa woote, gaaya saboote ko bañ ba noppi boole ko xale ya ak xaj ya ñu koy sànni xeer ba tànk ya dagg, lakk mu ñàkk lakk bu mu dugg ca biir. Keroog jaam ba ko doon indil aw ñam te dëkk nii ne waa fële fa ñu noonu yonent Yàlla Yunus, ginnaaw ba mu tuubee foofa ca fa mu ko doon joxee ñam wa, dafa fóon salaayu salama, mar tànk yi, mar loxo yi, mar deret ji. Te loolu mi ngi ci histoire yu wér. Boo demee ci Ibnu Hisham taarixam da nga ko fa fekk, Ibnu Ishaq, mboolem téere taarix yi nettali yépp indi nañ ko, te kenn du ko dàq. Téere yi gën a wér ci yuy jàngale. Kon ñoom ñoo fee woon sujjóot, te xamuñ ne sujjóot sax teg sa jë fi suuf ak sa bakkan ak sa ñaari loxo ak say wóom ak say tànk sax bu njëkk daganoon nañ, dañ koo tere ngir circonstance. Dañ naan lépp loo xam ne mas naa dagan, circonstance ñëw tere ko, mën nañoo dem ba circonstance indiwaat ko. Sunu borom ba mu waxee malaayka yi danaa bind doomu aadama, wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaahilun fil ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun wa 'allama aadama al-asmaa'a kullahaa summa 'aradahum ala malaa'ikati ila aaxiri aaya. Ak ya ca malaaka yi wax yépp, Iblis booba mësta jàpp xel ci ne moom da cee bokk, ndax moom doon na wax ne sax maa ngi xool bu ñëwee digal loolu Yàlla digle ndax dana am ko ko bañ wala déet, bañ teg ko lañ ko war a teg. Moom génn na ci boppam foofa, ndax Iblis moo jiitoon mboolem malaaka yi nekkoon ci kaw suuf. Suuf si mënoo fee yëkkati benn birig fu ab birig tege wala fu xaw a joñi lu dul ne këpp na fa jëm bii su jota sunu borom. Kon kuy jaamu Yàlla moo la dàqoon a jaamu Yàlla, kuy am xam-xam moo la ëppoon xam-xam, ndax daana xam lu bari lu ñëwagul moom Iblis. Ba ñu tabaxee aadama alayhi salaam ba mu sotti, sunu borom teg ko ci bangu wurus, malaaka yi gàddu ko, ñu koy wëral pee sunu borom yi, malaaka yépp du sujjóot, ñépp dañ doon sujjóot. Kon aadama, Iblis bañ gum bañ sujjóot moo tax sunu borom dàq ko, génne ko ci yërmandeem. Malaaka yi nga xam ne dañuy jaamu sunu borom, ñii dëkke taxaw, ñii dëkke sëgg, ñii dëkke sujjóot, ñépp sunu borom digal leen ne sujjóot leen ci aadama. Malaaka yépp sujjóot, Iblis ñu ko sujjóotal mu bañ. Sunu borom ne ko ay wax wa iz qulnaa lil malaa'ikati usjudu li aadama. Xanaa loolu kenn ko renti, mais aay yi xanaa ñoom dañ koo jàngu.
Fa sajadu illa iblisa aba wastakbara. Waaw, feneen moo xam illa iblisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afat, maanaam illa iblisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afattaxisunahu wa suriyatahu awliyaa min duni. Yàlla ne ma digal malaaka yi sujjóot leen, ñépp sujjóot ba mu des iblis. Illa iblisa kaana minal jinni, mu bañ. Kon mbindeef yépp Yàlla digaloon ne sujjóot leen, muy malaaka yooyu nga xam ne ñoo gën a sell ñépp. Dañuy wax ne benn kuréel képp ñu sujjóotoon mooy alxaalul minal malaayika, mais ñi des ñëpp dañ leen digaloon ñu sujjóot ci aadama. Iblis bañ, suñu borom génne ko ci yërmandeem. Te loolu lil malaayikati usjudu li aadama li ko alquran répété ci ay façon yu bokkut, ay terme, maanaam ci ay ni mu dikkee fii ak aay bi ñu waxe bi, aay bi ñu waxe bi, kenn xamul nu mu toll. Lépp di tegtal Yàlla ne maa digal ak iblis malaaka yi ne sujjóot leen, iblis bañ. Illaa iblis aba wastakbara illaa iblis kaana minal jinni, ak yeneen yu bëree bëri. Waaye am na lu gën a doy waar loolu. Yonte Yàlla Yuusuf ba mu géntee géntam ga ba nettali ko baayam, mu ne ko bu ko wax sa mbokk yii, ndax doomu baay ni mu mel ak fa mu jaar yépp ba ñu génn ko dëkk ba, tàbbal ko ca teen ba, yóbbu ko Égypte jaay ko, soxna buur ba jënd ko, doomale ko soxnaam, mu nekk fa, nekk fa ba nekk waxambaane ba màgg, ak coow ya fa am ba ñu yóbbu ko kaso, ak coow ya fa amaat ba buur ba woowaat ko, jox ko ministère bi yor wàllu agriculture ci Égypte yépp, mu dox mu ne inni xafiisun xalim. Te moo loolu boo ko waxoon fi wahabi si da ngay bokkaale. Fekk jël turu ñu tudde Yàlla nit moom la ko du dara. Inni xafiisun alim. Te ñaata yenn aaya ñoo ñëw di wax mu jëm ci Yàlla loolu. Loolu lu mu tekk mooy lii ma dénk nii lu ma man la, lu ma xam la. Waaw, yaani ala xasaayil ard, dénk ma lu jëm ci wàllu suuf si, wàllu mbay, agriculture, parce que dama koo xam, dama ko maîtriser. Ñu dénk ko ko, mu nekk fa ba bekkoor am. Waa Kanxaani yoonu yi mooy doomi baayam yi di wëri fu ak dund am ñëw Égypte ak ya fa jaar yëpp, ba ñu delluwaat ànd ak seen mbokk ma ñëwaat, ñu woyi seen baay ak ya ci aju yëpp. Fuñ mujj mooy ñoom ñëpp rot su jootal ko, dëpp seeni loxo ak seen jë su jootal Yuusuf. Loolu kay xanaa leer na. Kon ndekk sujjóot ak anam gii ñu koy waxe yépp daanañ ko defal jëmm doomu aadama. Malaaka yi defaloon nañ ko aadama, naka noonu tamit defal nañ ko Yuusuf baayam muy yonte Yàlla Yaqub ak doomi Yaqub yépp ak buuru Misra ba Axnaatoon, ñépp këpp fi suuf su jootal Yuusuf. Waaw, ñépp waxaraloo saajidiin, ñépp rot ci suuf su jóot. Yow na nga ñëw fekk loo xam ne du sujjóot, nga xam ne kon sujjóot dañ ko araamal ginnaaw bi ngir bañ ay circonstances yu tax, ngir bañ nit ñi di dem ci bokkaale. Mais naka jekk daganoon na fi, ëllëg si biir circonstance mën naa ñëw indiwaat ko, ça départ. Allahuma lu li nga xamee ne salaay salaam mooy yonente bi Yàlla mujj yónni te mu matal diine, nga xam ne yonente du ñëw ginnaawam, loolu rek mooy tax du mën a am. Mais bu toon loolu ma mu koy amaat du dara, ndax njëkk yonente bi amoon na, njëkk nit ñi amoon na. Lii rek la. Léegi nga ñëw fekk loo xam ne kilifa gu toog ñu koy jox loxo ndeysaan ngir barke bu ne ca moom, nga ñëw di ko xaraamal. Am na ko daan wax fii Sénégal naan sujjóot ku ko def loxo boobu sawara la jëm. Xëy tegu ci benn aaya bu leer, tegu ci benn xadis, mbañeel ak boppam ak coxor nga xam ne amu ko. Yombut nag, parce que nit ñi pour ñu wóolu la, doylu la, ba buñ la nuyoo sujjóotal la, nga ñaan leen taf leen ñu raayoo, loolu yombut de. Sëriñ si dañoo liggéey seen dund gépp, dañ ko sacrifier jox ko sunu borom, seen mbëggeel gépp ñu jox ko yonente bi salaay salaam ak saxaaba ya, liñ njariñu saa sëpp ñu defal ko Sénégal, nit ñi wóolu leen, doylu leen, am ci ñoom yaakaar. Loolu yombut de. Ab wahabis du jóge fee rek yor sa benn socc bu gudd ak sa benn wat sa bopp ba mu set, sëqal sëb sigin fuddan ko ak.
Ak sa tuba ju gàtt ñu lay kon kooku kan moo koy joxloo seen loxo yu xeeñ yooyu, kan moo ci yaakaar barke? Léegi bu fekkee Yàlla dafa laa natoo yaakaaruñu la barke, da ngay muñ, da ngay muñ. Kon ñoom yi ñu féedi woon yépp nag, nga xam ne weddi woon nañ ko te Alxuraan saxal ko, xaddis saxal ko, ñu weddi ko ngir seen coxor bopp ak ngir bëgg a dévier nit ñi ba ñi ñàkk bopp ak ñii door a jàng te ñëwagul xam li am jàng yi bari jariñ, ak ñi jàng làkku arab képp nga xam ne ci leen yem, nga xam ne kenn yaru leen, ak ñi xamagul àdduna, ñu ñëw fëkk mboxoor moomu nag, fexe ba génn leen ci loolu, ba leen génn leen kaay leen defal ñu ko. Léegi nag dañuy nangu addiya, wahabis yi léegi dañuy nangu addiya, dañuy toog ca kaw, nit ñi toog ci suuf. Gis ngeen ko fi, am ay taalibe yu takk seen digg yi laxasaay di leen jox ay bool yanu, gis nañ ko fi. Téere yi ñu doon wax naan kenn du takk téere, ñoom dañuy takki téere di sangu di diw ak ci xàmb yi sax ci lu leer. Seen ponkal mu mag mi bu yàggul bi jaan duggee këram, woowul police, woowul kenn, am mocckat la woy mu ñëw génn jaan ji paa jaan. Kon xanaa moom day bokkaale. Te ñu bari ci ñoom bu leen jiit fetee duñ fi jàng ay aaya de, dañuy dem ca paa bay mocc wala jaan, wala paa bay mocc jaan. Loxo képp bu leen dalee dañuy dem ca mocckat ba. Te moo ne aaya yaa ngi fi de, pour wan leen ne leen ñoom yi doon ba ñëpp dañ koo nangu. Léegi nag mu des nag bi xewoon démb, nee na dañoo woote waqf. Ñoo fi nekkoon di bañ addiya, te bariwaa na koy bañ addiya koo xam ne yaayam dañ ko joxe woon addiya. Waaw, nga xam ne moom li mu war a jël mooy fan la juddoo ba pare. Comme dangaa ñëw di contre addiya, joxe xaalis, yow ñu yëkkati sa yaay joxe ko addiya, yow looy wax? Addiya nga doon bañ, addiya poos, sa waajuru jigéen ñu joxe ko addiya, nga xam ne yow ci addiya nga juddoo, bëgg a xeex addiya mënta nekk. Nit mënta juddu ci dara ba noppi di xeex loolu. Li sababa sa juddu yow addiya la, nga bëgg a xeex addiya, kooku mënta nekk. Te xeex addiya googu yëpp rek soxore sëriñ si moo leen ci yóbbu woon, ak iñaane leen, ak bëgg xam ne ñoom mënuñu koo am, loolu metti leen. Ñii dañu bëgg ñu sant Mbàkke, ñu dàq leen, ñu jóge fa gedd dëkk bi nag génn, wax ju ñaaw ju ne ñu koy wax ci yoon yi. Ñooñu tam xam nañ leen, dem Dakar Parcelles, mujj gi nga ñëw Ngaabu, fi lañu fi lépp ñu fi. Arsiifu Bawol bii moom lu bare ngi ci. Am na ci ñoo xam ne fa ñu dëkk ca Ngaabu li leen ko may ci barket Sëñ Tuubaa lañ ko amee, ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa dafa tërbiyee sa waajur wu góor ba mu làqu ngërëmam, mu gërëm ko, mu ñëw di seeti sëñ bi Jurbel, romb Ngaabu ak kër ga na mu mel. Buur ba ko moomoon, kilifa ak àdduna ga ko moomoon, ne ko boo fexee baa gis Sëñ Tuubaa ma may la sama kër ga. Mu ne ko sama kër ga nga romb, mu ne ko ak noonu mu defee, mu ko waaw, boo fexee baa gis kii nekk ci biir kees gi ma may la kër ga. Mu fexe mu gis Sëñ Tuubaa, ñu may ko kër gi. Nga xam ne yow kër googu fi nga ko jógee, la nga fa am fa mu jógee ci Sëñ Tuubaa la jógee, yépp fi mi ngi fi. Léegi nag ñu dem nag ñoom yan daan bañ yépp ñu koy def. Soo masaan def dara ñu ne la sunna bidaa la, salaay salaam mosu koo def, saxaaba yi mosuñ koo def, ba am ñu leen ca gëm ci ñàkk fulla ak ñàkk fayda ak bëgg alali àddina. Ñu xëy ne leen loola ñun dañ koy def na ci beneen façon, mooy lan? Woote waqf. Lan mooy waqf? Waqf ci lislaam dañ koo jàng. Kenn amul salaay salaam saxaaba yi kenn ku mas a woote ne kaay leen def waqf. Waqf moom ci coobare nit ki lay aju. Yaa jël sa initiative bopp ne lii def naa ko waqfu lillaahi, waaye woote waqf amul ci diine. Salaay salaam nekk ne ba jóge fi alayhi salaatu wasalaam, Sayyidina Abubakar Siddiq nekk fi ba jóge fi, Sayyidina Omar nekk fi ba jóge fi, Sayyidina Usmaan nekk fi ba jóge fi, Sayyidina Ali nekk fi ba jóge fi, radiyallahu anhum, ak ñi leen wuutu seen ginnaaw, borom ñeenti ngir yépp, tàmbale ko ci imam Abu Hanifa, imam Malik, imam Shafi, imam Ahmad, ba ñoom ñu jóge fi, ba taabixoon yi jóge fi, ba ñoo ñëpp jóge fi, ba ñu am 1445 ci ren, ñoom ñu ñëw ne dañuy woote waqf. Ci la mas a xewee ci lislaam. Waaye lu weesu 1444 kenn ci lislaam mësuta woote kaay leen def waqf. Amul fu mu sax ci sunna, te ñoom def nañ ko démb, mooy woote waqf. Ndax lan? Ñàkk pexe. Ndax fa robinet daan xelle, robinet yooyu dafa tëj léegi, muy ca naar ya, asaka yaag ñoom seen lépp dafa baare, parce que naar yi ñoom dañoo xëy rek Am lu leen ëpp doole ci àdduna ba fàbbi leen ñu nekk ca yooya, luñ amate alal foofu lañ koy yemale. Moo tax diggante 2017 ak léegi wahabis yi romb nañ fi ay crise yoo xam ne duñ ko nettali, te li ñuy woote tamit duñ ci am résultat parce que nit ñi dofuñu. Bala ñu fi jox alal kenn, da ngay liggéeyal Yàlla lu ko mat, da ngay liggéeyal Sénégalais yi lu ko mat. Waaye gis ñoom ni ñu mënee manipulation bi ñuy jëm a doxal, jàppale nit ñi dañoo yeewu. Salaahu salaam ak saxaaba ya ak borom ñeenti attaab, kenn musu cee woote ne kaay leen waqfu. Te ñoom ñoo waxoon ne ku def lu saa sallam defutoon ak saxaaba yi bidaa la. Ci lañ dëgg ñoom dem weddi weddi yu gàmmu, weddi yu baree bari, ba noppi nangu ay réception, nangu yeneen ak yeneen, nangu ay musaabaat quraaniya nga xam ne saa sallam musu koo def, borom ñeenti yi kenn musu ko ci def, saxaaba yi musuñu koo def. Ñoom léegi dañuy bokk ci musaabaat quraaniya, mooy course yi rawante yi def ci alquran. Bu dee lu saa sallam musu def du sunna, loolu moom yéen a ngi koy def. Jumaa yii nekk ci àdduna yëpp nga xam ne ñoom ay soorool, kon subaa loolu day doon bidaa. Tey moo ne am ngeen seen jumaa yéen yii benn soorool la am ak ñaari xutba, yii ñaari soorool ak ñaari peinture. Salaay salaam musta am jàkka ju ñu peinture, saxaaba yi musuñu am jàkka ju ñu peinture. Salaay salaam nekk na fi ba jóge fi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, benn soorool bu mas a taxaw ci Makka ak Madina amul. Te tey yéen ku tabax jàkk def ci ab soorool, ndax loolu li ngeen koy tudde kon te jàkka mbirum jumaa la. Ndax bu ñu waxee ci wàllu lekkee naa sax ngeen ne loolu mbirum zaahir la. Léegi jumaa yi ñuy peinture tey, te peinture jumaa yi ak rafetal ko sax xadis da koo dàq. Teewul boroom xam-xam yi ne xam ne lu rafet la, ñoo xam ne muqtadaa bi moo ko indi, ñu bàyyi ko fi. Jàngale alxuraan ñu lay fay la même chose. Xadis am na xadis yu ñëw di ko tere tere bu wér, fanaan ci am néeg yow képp sallallahu alayhi wasallam da koy tere ci xadis yu wér, te nit ñaa ko def dara newu ci. Kon il faut ñu xam tere yi danse yi fan la. Soorool yii ngeen di def seen jumaa yi amutoon ci jamono sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Makka amutoon soorool, Madina amutoon soorool. Te léegi boo demee Makka juróom-ñetti soorool daanaka ña nga fa, Madina lu mat 10 soorool ca jàkka ja, te lépp sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi, saxaaba yi bàyyi ko fi. Jàkk simple rek lañ fi bàyyi mu commencé noonu. Te yooyu yëpp yéen a waxoon ne def lu sallallahu alayhi wasallam deful ak saxaaba yi bi daal. Léegi nag yooyu dañu ko wax ba nit ñi ñenn ñi ñàkk bopp topp leen, ngeen xëy di ko woote yéen. Léegi waqfu fan la am ci biir lislaam fu ko sallallahu alayhi wasallam masa woote wala saxaaba yi amul, borom ñeenti ngir yi amul, ba ci ngir mi nga nekk muy Ahmad ibn Hanbal amul, ba ci taabixiina yi, ba ci taabiu taabixiina yi amul, ba ci ahlu salaf as-salafu saalih amul. Yéen ko njëkk a woote la 15 octobre 1445, yéen ko fi njëkk. Loolu fan la tege? Te wax ko moo ne lañ ko xamoon bi fi sallallahu alayhi wasallam nekkee, saxaaba yi ne fi, ñëpp nekk fi ak borom ñeenti ngir yi, mooy nit ki mooy coobare ci boppam ne lii def naa ko ci yoonu Yàlla, waqfu lillaahi. Loolu de amoon. Waaye woote ne da ngay woote wax di jaayal ay kaamil alxuraan ak waranteeru, te loolu waa ahlu tasawuf doon def ngeen bañ ko. Suñ mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo dégg alxuraan, suñ kilifa yu baax yi waa ahlu tasawuf ñi ko jiite nekk ci réew yëpp ba ci réewum Sénégal mii nga xam ne dañoo dégg diine, jàng alxuraan, xam ne kat balaa dara maa taxaw ci diine da ngay woo nit ñi ñu ànd ko yow. Ñu xam ne jàkk yi kenn mënu koo tabax, ñu woo nit ñi, nit ñi dem bay ay tooli àllarba, ñii dem ca marché ba di liggéey, ñii di dawal ci oto ya, ñii di ñaw, ñii di def laneen ak laneen. Kenn ku ne am asul andi ko ñu defar ci jumaa ak jàkk. Ngeen ñëw wedd loolu lépp. Waaye yéen da ngeen def li yées, mooy dem wuti asaka, yalwaani ci réewi naar ya, yalwaani ko ci seen deri jullit, seen mbokki jullit, ne ñun ay yéefar lañu, ay nangam ak nangam, dañoo ndóol. Ngeen dem ñu jox leen asaka, bindal leen ne ni ngeen koy def, ngeen ñëw tabax fi as njàkka su am ñaari pentur, benn soro, benn xutba, lekk la ca des. Nga xam ne bu leen joxee 100 million, 5 millions yi mën na li ngeen def fii, ngeen lekk la ci des. Waaye loolu ngeen tabax ba noppi ci turu diine, yemu leen te mooy ca ngeen di taxaw nag di xas seeni moroomi jullit, di leen yéefarloo ak di leen jëw. Mu tege ci lan? Waaw, muy lu garaaw. Waxtu wa mag ñi di woote Tuubaa gi ñuy woote taxawal raay bi, muri di walanteeru def loo xam ne ci àddina doo ko dégg, muy xëcc ab raay ka 50 kilomètres ngir lan? Te raay bi leen doo nga waral de, muy tabax néegub Yàlla.
Dépassé ci 17 million, tàmbale ko 1928 ba 1932. Gasal ko sunu bopp, xaalis bi ko defaree ñoo ko financé, te tey yéen ñëpp a ciy jaar, Sénégal gépp di ci jariñ. Loolu mooy liggéeyal Yàlla ci jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ngeen ñëw di weddi loolu. Dégg naa ci xaliloo mu ne Sénégal kaay leen bayal ma, kaay leen bàccal ma rek ngay dégg, waaye doo dégg kaay leen julli. Dangay seet ay wax jooju ni mu dansé bocc saw lam ñi rek di dal ci kaw nit Yàlla yi. Te jamono bi muy wax loolu kat Sëñ Saliou Mbacké la fi fekk muy woote xel comme du woote faneen. Ngay def conférence di ko waxee noonu naan fii kaay leen bàccal ma dong ngay dégg ak kaay leen ruujal ma. Xalil Lo mu ngaabu moo doon waxe wax ji may wax ci jamono boo xam ne kooku mi ñor arada ay daara njàpp ndal, ndookaa, lagan, ngéejaan, njibinjël, got, xabaan, geloor. Daara ju ci nekk ay téeméeri téeméeri ni nekk fa. Daara ju am ay sëñ daara yoo xam ne ñëpp dañuy jàngale Alxuraan gratuit, am ay jàngalekati boroomi xam-xam, ñooñu ñëpp mu yor seen dund gratuit yoo xam ne yalwaani ko fenn, ñuy bay di liggéey. La ñuy bay ci tool di ko liggéey, ñu koy jël di ko def ci Jumaay Tuubaa ji ak di ko def ci yeneen jumaa yëpp ak di ci dimbali nit ñi. Yow nga taxaw bocc saw làmmiñ. Te daara yooyu mu tabax, daara joo ci dem jàkkaa fa njëkk, nga ne kaay leen bayal ma, kaay leen ruujal ma, kaay leen bàccal ma dong ngay dégg, waaye du dégg kaay leen julli. Te daara joo dem fekk fa jàkk, mu am noddukat, am imaam, te ñeneen ña fay nekk mën a jiite, kenn xamul ñu toll. Loolu mooy daara yu ndaw yi. Toj Xelkom 45 000 hectares di bay, gouvernement di ko jënd, lii ñu koy defaree diw, lii ñu koy defaree saabu, lii ñu koy defar oto, lu ne ñu koy defar, ñu koy jaayaat ci réew mi, duggaat ci biir réew mi di koom-koomu réew mi, ku ne am ci loo ci am, yow yëgoo loolu. Ku ñëw ne jàkk ngay tabax mu jox la, ku ñëw ne jumaa mu jox la, hôpitaux yi ku ñëw ñi wut ordonnance, ñi seen kër amatu ku leen yor, yooyu yëpp mu koy cëbb di joxe. Yow nga ñëw ne kaay leen bàccal ma, kaay leen ruujal ma, kaay leen nàngam. Am dangaa yaakaar nañ laa xamut. Bëgg nit, bëgg jigéen, ñu dàq la, bu la taxee ñeeñ ñi ba tax nga tourné di dal ci kaw ñooña ak lu aju ci askan di yàq seen der ba àgg foofu, loolu yow la yaa ko yëg. Yow nag yow da ngay dem bitim réew ñu jox la asaka. Asaka jiñ la jox bu dee ay million tuuti nga cay génne tabax ci as ndaara, as njàkk, yemoo ca fa ngay toog di xas sa moroomi jullit. Yow loo liggéey? Ñun fii ñëpp ay nandite lañ, xam nañ li xew. Wax fi biñ doon def démb, yéen ñëpp dégg ngeen Ameth Lo ne Sénégal 17 millions lañ. Yow nga ñëw yéefarloo murid yëpp, yéefarloo tijaan yëpp. Su ma nee tijaan yëpp, Tiwaawan ak Ñaseen ak Laay nag, maanaam Ñaseen ak Tiwaawan ak Canaba ak ñëpp ci lañ dugg, Omarien, ndax ñu ñëpp ñoom ñëpp si Ahmad Tijaan lañ dellu naanuwaay bi. Qad alima kullu unaasin masrabahum, ndax mbootoo moo gis am na fu ñu naane. Yéefarloo xaadir yi, salsal yoon yi, yéefarloo murid yi. Waaw, ba nga demee bay lim koy limal sas mbooloo, waaye loo naan 17 millions Sénégal bu ngeen ko joxee nangam, yow amu leen mbooloo de. 17 millions sénégalais yooyee soo ko xaajee fukki xaaj, juróom-ñeent yépp danga koy teg nee, benn xaaj ba bi ko fukkeel nga xaajaat ko juróom-ñeenti xaaj, juróom-ñeent yépp nga teg ko ne benn ba yéen moom ngeen fekkee mat ngeen ko. Ndax boo dajalee wahabis yépp Sénégal ci 17 millions yi matuñ ci 1%. Bañ ngeen ko yéen ñëpp bi ngeen dajee fi ngeen dajee muy Grand Théâtre sax feesu, kon matu leen 1% ci réew mi. Léegi kon looy limee Sénégalais yi comme ñu ndax yow considéré wu ñu ay jullit. Yaa bind sa téere Taqdiisul Asxaas, xas ci kilifa diine ku nekk, mbooloo mu nekk nga yéefarloo leen, yéefarloo waa ahlu tasawuf yépp. Kon ba nga demee bay lim, xoolal naa fex googu. Yow woote nga wax fu loo xam ne kenn mësu koo woote, muy bidaa bu bon ci seen gisin yéen bi nasariku ak seen xalaat ak seeni doxalin. Nga naan 17 millions yi bu kenn ko ne joxee nangam at mu ne ma ña dajale 1 milliard, 17 millions ya. Yow yaa ngi lim murid yi, yaa ngi lim Tiwaawan, waa si am Alhaaji Malick Si nafaxana laahu bi xulumihi, yaa ngi lim waa Kawlax, waa ko Cheikh Ibrahim, Cheikh Abdoulaye Niass, yaa ngi lim waa Canaba, yaa ngi lim Laayeen yi, yaa ngi lim waa Kër Limaamu Laay, yaa ngi lim ñeneen ak ñeneen. Lu tax, pourquoi nga di leen lim? Te Te ñoom ñooy Sénégal. Yaa ngi limaale chrétien yi te bokkuñ seen mbooloo. Yow koy boo wootee as mbooloo waxal yéen. Pourquoi nga naan 17 millions ñoo nekk Sénégal bu kenn koy joxee nangam? Déet, yéen nee ngeen ñun ay yéefar lañ. Yéen loolu yéen yaa ko wax ci sa téere yow Taqdisul Asxaas. Omar Diallo di ko wax, Omar Sall di ko wax, ñeneen ñeneen di ko wax. Seen conférencier yépp dëkk ci loolu Sénégalais yi bonal lépp ci réew mi, weddi addiya, weddi ràmm, weddi mënal sa moroom nit dara, weddi nuyoo fóon loxob jàmbur, weddi yooyu yëpp, weddi gàmm, weddi màggal yi, weddi yëpp. Am seenub rajo, def seeni festival, seeni stade, di woote ay bisu darajaal nangam. Yéen yéenay ñett. Il faut Sénégal yi comprendre ñii. Alhamdulilahi nag, àdduna dafa yàgg. Gis ngeen li ma leen waxoon, moom laa leen di waxaat. Gis ngeen bis yi dañoo yàgg, lu ci waaye di wax na nga ko xam. Dimanche, altane, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaaw. Gis nga bis yi bu dem bëree dellusi. Moo tax loo ci bañ na nga ko xam, loo ci nangu na nga ko xam. Barwaana moos nit di bañ dara ba noppi bis yi di dem ak ñëw ba mu xëy nangu di ko def, di bonal, te yépp yéen a ko bonaloon, te léegi yéen a ngi koy def. Ndax lan? Seen sëriñ sa ñoo leen dàq, ñoo amatul luñ leen jox, muy Arabie Saoudite. Waxoon naa leen ko bu yàgg ca débat ya daan def barki démb ca paasu Mohamed Diagne ba, multaqa Sénégal yéen adresse yéen ca paas boobee. Waxoon leen ko démb ca bañ daan débat depuis 2013, 2014, 2015. Ma ne leen mbirum wahabiste lu dangereux la, réew yu bari jaar nañ fa yàqu, waaye na ngeen xam ne Sénégal gii du réew mu ñu yàq. Tuuti ngeen ci réew yi ngeen doon jaar ba yàq ko ci ay pas-pas, yàq fa lu baree bare bu Sénégal. Fa ngeen cosaanoo ca Najd, ca Najaraan, ca Riyad muy capital Arabie Saoudite, ak na ngeen fexe ba tudd ko seen turi maam ya, jële ko ca Hijaas ga mu tuddoon, du Sénégal. Ma ne leen Sëñ Tuubaa Yàlla da koo may. Gis nga boo yéem a dal ci kawam, ña nga yaakaar ba jàpp ne ñoom ñoo la ngem ba ngay yëg di fudd, foofa lay dagg sa mbir. Te mooy lii am tey. Arabie Saoudite amatul xaalis bu muy financé wahabiste yi. Moom léegi tabax ay stade, jënd ay série football la tal. Leen dong moo tax ngeen mën a amaat, ngeen mën a nekkoon fa ngeen nekkoon ci wàllu xaalis, ndax bu njëkk asaka yépp ci seen loxo la daan jaar. Mor Kébé mii seen conférence ñu koy fay weer 1 million 500. Atoumane Samb ñu koy jox alal jox na fa jëm ci jirim yi, tuddi ko ay xarit tabaski, mu koy lekk di ci noos. Keneen noonu, keneen noonu. Su ngeen jógee fii Sénégal, gouvernement bindal leen kayit, ngeen dem Arabie Saoudite jox leen asaka, bu ñëwee gouvernement am ci 5%. Loolu moo jeex. Léegi Arabie Saoudite li mu tal mooy lan? Jënd ay Cristiano, jënd Sadio Mané, jënd ñeneen ak ñeneen, di leen fay alal joo xam ne mësuñu koo def ci yoonu Yàlla. Lim bu takku la leen di fay ñoom siyër yooyu. Fu ab siyër léegi nekk ci àdduna, ñoom ñu ngi lay jéem a xëcc dugg la fi. Ci njiitu Turki Ali Cheikh Mohammed Ben Salman ma ngay tabax benn bâtiment boo xam ne bâtiment boobu lam cay def ci ay milliards mën naa tabax Afrique gépp, africain yépp ku ne mën na ci am ab terrasse bu mat ak mooy dunde ba keroog ngay dee. Moom lay def ci bâtiment boobee te ngir àdduna rek rek. Bâtiment bu rëy la, danañ ci ñëw bis, danañ ñëw ci bâtiment boobu ak la ca war a nekk lépp ci ay matukaay ak fañ koy tabax, nga xam ne mën naa def 10 millions ngi doomi aadama ak nangam. Waaye seeraayu bâtiment ba laa wax ne mën naa tabax Afrique ba mu daj. Ñun ñii ñëpp ku ne mën nga cee am loolu doy sa diiru dund, doo aajowoo keneen ndax alal ju bari te ci la koy def. Te bâtiment boobu mbooleem lu waa yéen tëral ci àdduna yëpp da koy nangu, laïcité lay doon, lépp fay am. Li am France tout dañ ko fay walaabal, li am Amérique lépp dañ ko fay légal, légalisme mu mën a nekk. Kon ñoom amatuñ alal ju ñu joxe seen foofu dagg leen daal laa xam. Xanaa leen bu ngeen bëggee amaat pouvoir bi ngeen amoon ci wàllu alal bay mën a taxawal fii ay marchandise ci wahabis yi ñii nekk ci wàllu jàkka ya, wahabis yi nga xam ay commerçant yi, bu alal ji ñëwee ngeen jaar ko ci problème mu bagage, mbirum bagage jox leen ko. Boo demee marché Ocass am na fa ay wahabis yu fa nekk yoo xam ne Sëñ Tuubaa dong lañ bañ, te dëkk bi ci lañ jëlee seen wërsëg. Ñooñu bu leen di jox ci wàllu alal mu jóge ci wahabis yi ci ay jamono, Du leen ko jox xaalis liquide, dañ koy jaar ci mu nekk ay marchandise. Ñi nekk ay docteur foofu lañ koy jaar, ñi nekk dawalkati ay taxi foofu lañ koy jaar, ay taxi lañ leen di wutal. Ñi nekk ci jakarta yi noonu, ñi nekk ci jàkka yi ak jumaa yi, kenn ku nekk anam nga nga nekk di ci liggéey, lan lay jox ci sa wàll foofu lay jaare ngay contre waa Sénégal ak di leen xas di saaga seen kilifa yi. Daara xel loo ji lu ëpp ci li koy financé léegi marché Ocass lay jóge. Lu fu bari ay wahabis seen ngoog nag, ma wax leen ko tey. Kànkaay yu mag yu ne ci dëkk bi yu ci baree bari ay wahabis la ñoo ko moom, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Léegi dañoo bari ay daara ci dëkk bi, te loolu lépp am na, waaye nag nërmeelu dong. Léegi ne financement yooyu comme amatul nag, tey da ngeen bëggaat financement yooyu, ah rangu leen football bi, dem leen def entraînement football rek, fas yéene dem Arabie Saoudite. Moom loolu laa gis. Comme Arabie Saoudite mu amatul lu mu leen jox, lu mu leen li mu amoon lépp léegi ñu ko jëmee ci tabax ay stade, jënd ay footballeur. Léegi kay rangu leen dem entraînement, def sport. Xañ na Yàlla bu ngeen demee ba mën a doon ay joueur comme Sadio Mané wala Cristiano, Arabie Saoudite jël leen. Point boobu doo ngeen fa dese, mais Arabie Saoudite amatul wahhabisme, dañ koo dagg éliminé. Mohammed Ben Salman moo ko wax. Moo tax fi mu ne képp ku fa yëngu di jéem a jaay affaire, yaa ngi ci kaso ba. Amatul Arabie Saoudite. Wut yeneen borom xam-xam yu bees yu koy daganal yi muy def, nga xam ne lañ araamaloon démb ci seen borom xam-xam ya, daganal nañ ko tey. Mbooleem loo xam ne benn baas da ko ara, dañ ko laajoon benn baas mooy daa araam, ñu laajoon ko Ibnu Xosaymayni, ñu laajoon ko Albani ak yeneen Cheikh Ibrahim ak ñeneen jiitoon ñëpp, ñu xam dafa araamoon te yooyu jamono. Léegi Arabie Saoudite daganal nañ ko, wutal nañ yeneen borom xam-xam yu ko daganal ci àddina yëpp nag. Ñoom ñoo fi araamaloon internet, araamal fi rajo, araamal fi télévision, araamal fi jigéen guy dawal, araamal fi lépp, ñoo fi araamaloon, araamal fi feetu dara. Léegi dañuy feetu lépp, bay feetu sax mbëggeel yi xew Saint-Valentin yi dañ koy feetu léegi. Seen borom xam-xam yi génn ci mbedd mi di joxe ay fleur. Ñu am bis boo xam ne dañ ko tudde yow al yawmul watani. Yawmul watani mooy bis boo xam ne la nation boo xam ne dañ koy jagleel Arabie Saoudite, mooy bi seen maam Abdul Aziz Al Saoud bi mu xeexee ba gañe, bañ taxawal ko nguur gi ci ndimbalul anglais yi 1932, mu tudd Hijaaz Arabie Saoudite. Bis boobu saa bu jotee dañ koy te ren la 90 yi teg semaine bu lëmm lañ koy màggal. Stade yeeg, boîte de nuit yeeg, musicien yeeg, mbalaxkat yeeg, rogekat yeeg, waykat yeeg, ñëppay daje. Te place yi ñu koy defee nag ña nga bind laa ilaaha illa Muhammadu ca kaw seen sihaar boobu, seen drapeau boobu. Barab dem weddi gàmmu. Léegi sax gàmmu Arabie Saoudite amutuñ problème bi, parce que bu jotee dañuy jënd sa décidé tàngal. Léegi ñoom ñu ne Sénégal gii kay ak lenn ci réew africain ñoo ne fi di mel mel rek, mais Arabie Saoudite moom amatul problème mu gàmmu, parce que léegi nit ñaa ngi fay gàmmu ji te ñoo ko fay di woon. Ñoom Ahmed Lo it, Ahmed Lo mii def nañ bis fii Louga ci stade boobu di tëgg di def yëpp, ne dañuy màggal seen rajo bi. Ku dem bay màggal ubbite ba rajo, waa juddug salaay salaam nag gën a jamono salaay salaam. Waaw, waxoon naa leen bu ngeen bàyyiwut Sénégal ak Sëñ Tuubaa mii ku Yàlla may la, moom képp ku mës a jug jëm ci kawam ci suuf nga jëm. Te moom du fi ne di xeex ak yow de, yaa ña la doon ngemb yéenay mujj xeex ba ñooñu nërmeel la, wala nga dal ci beneen noonu Yàlla. Laaj leen ko Sénégal fii, ñu doon jëmee fi xeex Sëñ Tuubaa yépp ay jamono fa ñu mujj. Loolu waxoon naa leen ko 2013 2014. Léegi nag am ngeen problème ak naar yi, léegi Sénégal ngeen nekk bëgg naxaat nit ñi ci woote ay waqf, du sotti. Maxal asaf mbir mi dafa Sénégal nit ñi léegi dañu àgg ci maturité ñor, xam nañ li xew, wuti leen laneen lu ngeen def benn côté boobu. Li ngeen fi bañoon lépp nangu ngeen ko léegi, lépp ngeen nangu léegi. Waaye nag tardement bi ngeen am mooy ndeysaan da ngeen a jaamuwut Yàlla, da ngeen fay nekkoon rek di xas, di jëw, di def yépp. Sénégal yi di jaamu Yàlla. Ndax dafa am benn borom xam boo xam ne am solo, mu ne moom bi mu seetee àdduna gis nañ ne ahlu tasawuf, soufisme, ñoom ñoo gañe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu dee wahabisme ak fa ñu sasoo ci Arabie Saoudite ñëpp, ñoom dañu woote woo Yàlla nii rek ak yonent bi nii ak leen ci saxaaba yi ba noppi bañ salaay salaam ak aku njabootam. Nan nga moo mën a woote bëgg yonent bi ba noppi bañ ak njabootam? Mooy bañ imaamu Xaali, bañ Sayyiduna Fatima, Sayyiduna Hasan ak ñooñu ahlu bayti yi nga bañ leen. Te loolu leer na moom, ku xam-xam ne wahabisme amul kenn ku mu bëgg ci waa kër yonent bi, du Sayyiduna Ali, du Sayyiduna Fatima, Du Seydina Hasan, du Seydina Xuseyn. Kenn ku bokk ci wahabisme ku bëgg ñi amul. Ba sax dañu bind ay téere di leen ñaawal ak di leen wax leneen ak leneen. Ibnu Taymiya wax na téere yi wax ne Ibnu Taymiya ko def bokk, ndax man damay wax ne Ibnu Taymiya mi ma xam man te gëstu ko dafa wuuteloo ak Ibnu Taymiya mi wahabisme yi wax. Waaye Ibnu Taymiya mi wahabisme yi di wax moom dafa bind ab téere wax ci Imam Ali yi, wax ci saxaaba yi, kon mu tuumaal la lu ñaaw. Mu ne kon ñooñu mun ñu am bénéfice. Mu ne ñi des mooy siixa yi. Mu ne siixa yi ñoom seenu bëgg ci imaam seen imaam Ali ak waa kër yóbbu leen ci ñu bañ Abubakar ak Omar ba di leen saaga ak di leen wax lu ñaaw. Loolu moom lu wér la. Lenn ci siixa yi dañuy wax, dañuy xas Seydina Abubakar Siddiq, di xas Seydina Omar, di xas Seydina Aïcha. Lenn ci siixa yi ñu gën a teengal ci ñoom, am ci ñoom ñu dem ba jàpp ne sax Seydina Ali moo war a doon yonente bi, kon daal di contre foofu yonente bi. Am ñu dem ba ci ak ñoom bu ñu nodd sax ci yenn dëkk yi ci biti fi ñu war a dugal salaay salaam ashadu anna Muhammad Seydina Ali lañ fay dugal. Mu ne ñii tamit ba tey mënuñoo dem. Mu ne gis nañ ne ahlu tasawuf daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe lépp, ndax ñoom bëgg nañ salaay salaam, bëgg saxaaba yépp, dale ko ci Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ba ñu kenn te ñëpp ku ne dem nañ ba jeex ci yow. Nga xam ne kon ñoom dañoo boole alquran ak sunna. Kon moo tax mu ne boo bëggee gis kuy dund alquran sunna da ngay dem ci waa sufiyanke yi, mooy ahlu tasawuf, ndax ñoom ñoo boole ñaar yépp, wormaal, fonk, bëgg. Mu ne kon ñoom ñoo gañ, te loolu mooy li am. Amul benn ahlu tasawuf boo mas a gis ci àddina muy ŋàññi saxaaba yi, kenn ci saxaaba yi amul, wala muy far ci kii di bedd kee, déedéet, ñun ñëpp lañ maase. Boo dikkee suñu jàmbaar ji am mbindam moo ko fees dell, am mbindam saxaaba yëpp ko fees. Yaa xaadimal Muxtaar laa tansa saxbuhu fa man yansaahum madduhum fal madhu muqattaw. Mu ne sax booy tag saa sax bul fàtte saxaaba yi, parce que boo taggee saxaaba yi yoon saa sax te duggoo saxaaba yi sa tag wi du mat, du mat. Ñëw ci borom ñeenti ngir yëpp matale ko. Ahlu tasawuf doo ngay fekk ñu matale ñeent borom ñeenti ngir yëpp jox leen cër, mais bu dul loolu muy wahabisé yeneen pàcc yi des yëpp kenn ku ne fa nga far da nga faa far di bocc sa morom ba mu des ahlu tasawuf. Ñoom ñoo ñëw maasale ñëpp, saxaaba yëpp, borom ñeenti ngir yëpp ñu warmaal leen, jox leen cër. Même boo fekkee am ahlu tasawuf boo xam ne maalikiya sax nekk gi mu nekk maalikiya du tax mu contre hanbaliya wala mu contre xanafiya wala saafiya, déedéet, loolu ci ahlu tasawuf dong la am. Boo demee ci wahabi si ñoom ay hanbali yoon nañ, waxuñ dara ci maliki, waxuñ dara ci saafixi, waxuñ dara ci keneen. Kon da ngay gis ne ahlu tasawuf ñoo gañe. Lii rek la. Xam naa seen wax fu boobu nag danañ ci ñëw lu gën a yaatu insha allahu taala, gën koo détaillé yaatal ko. Waaye na ngeen xam ne wahabis yi fi nekkoon fii ci Sénégal ci njiitul Ahmed Lo Ndaqaar ak Khalil Lo bu Ngaabu, ka doon wax naan Sénégal kaa leen bàccal ma, kaa leen nuyu ma doo ngay dégg. Ka doon wax naan nit ñi Sëñ Saaliw lañ gën a ragal ci Yàlla ak Si Abdou Aziz mu Tiwaawan, nee na Xalil Lo moo wax loolu. Nee na nit ñi waa Sénégal Sëñ Saaliwu Mbakke ba mu koy wax boobu Sëñ Saaliw waxoon fi ak Si Abdou Aziz ñii mu Tiwaawan, mu ne ñoom ñaar la nit ñi gën a ragal ci Yàlla. Hey, loolu Xalil Lo xam nga wax ju ñaawee noonu. Moom moo jëloon ay alxuraan yi firi yëpp jëm ci yéefar yi, moom moo le ko ahlu tasawuf. Waaw, fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun. Waaw, mu jël ko moomale ko lenn ci li Sëñ Tuubaa bind ak nitu tasawuf yi ñu bind di ko wax ci may seeni borom, moom mu jël loolu moomale ko. Xam nga Yàlla dafay wax ne toskare ñeel na ñi nga xam dañuy jël mbir naan lii ci Yàlla ci wut ci Yàlla, moom nag moom moomale ko lenn ci xasida yi sëñ bi bind ak lenn ci waa tasawuf yi ñu bind te Yàlla may leen ko, moom la ko moomale moom Xalilu tafsiram. Waaw, wala tankihul musrikaat hattaa yu'mina wal amatun mu'minatun xayrun min mushrikatin, ba mu koy firi ahlu tasawuf lay leen moomale, te foofu Yàlla ay yéefar lay wax de, ñiy bokkaale moom mu jël moomale ko Xalil Lo ak yeneen yu bëree bëri ci ay aaya. Mook Ahmed Lo mi nga xam ne ñooy njiit yu mag yi ak Njaay Rasid, Xaadim Njaay Rasid mi nekk Mbàkke, parce que nit man kasara sawaada xawmin fahum minhum, képp ku soutenir aw nit ci ñoom mu bokk, te seen ndaje mi démb demoon na, te lu jiit loolu ci la bokk. Ñooñu ñëpp mbooleem luñ mas a bañ ci réew mi bañal ko waa ahlu tasawuf, ñoom ñu ngi koy def tey. Dafa am ñoo xam ne nag ay wànq lañ, li ñuy def gerte maana day taali.
Ci kaw dañuy nuru ay murit nii, fekk wahabis yu bon lañu, kenn gën leen a bon ci réew mi. Ndax fi ñu bokk ay murit lañ, ñëpp ñu leen wër ñëpp ay murit lañ, ñoom rek ñoo beddi ko. Tey Tuubaa gi ak ci Sénégal am na ñoo xam ne bokkutuñ ci yoonu murit te ñooñu ñoo leen ci génne. Am na tey ñu dem ba ñaaw njortu ci pas-pasu Sëñ Tuubaa, seen diggante Sëñ Tuubaa ñaaw ci njortu, te Njaay Resin moom moo leen ko yóbbee. Ñu xam nañ ci lu bari fii, te mooy lee day làqatu guddi gi di ñëw fii di jàngale, jóge Mbàkke di jàngale fii. Démb demoon na ca ndaje ma ca wax fa boobu amee loo doon woote. Moo tax na nit ñi yeewu, gis nga ay diw daa mën a jàngaleeg yooyu moom ay feem dong la. Ay booy wax Alxuraan di ñàng ñàngaloo, booy tafsir di mel ne kuy jooy léegi di yuuxoo di yooyu du dara. Loolu umo yoonu ñoo fi dàqoon taxaw ci kaw minbar yi di waare bay jooy bay sëqët, jàkk jëpp di sëqët, te moom muy waare bu wàccee ci minbar bi biteelu sàngara yaa ngi ko wër, jigéen ñaa ngi ko wër, te bu leen ko masaan laaj dañ naan ah ñu naan dañuy fexe ba nit ñi jooy, waaye ñun moom nangam nangam. Moo tax léegi ñu naan diw kat ku man Alxuraan la, déedéet, mais boo mënee Alxuraan ba noppi yaree di ko, boo mënee Alxuraan ba noppi nag di génn nit ñi ci seen pas-pas yu wér yi ñu nekk, di yóbbu ci pas-pas bu wahabiste. Ndaje moom képp ku fa teew ab wahabiste nga, te képp ku fa teew bëggoo Sëñ Tuubaa, bëggoo Seyd Alhaaji Malick Sy, bëggoo kenn ci kilifa diine yi nekk Sénégal. Te ndaje moom képp ku fa teew bokkoon nga ci ñiy xeex mboolem kilifa yi nekkoon Sénégal, bokkoon nga ci ñi doon yéefarloo Sénégal yi, bokkoon nga ci ñi leen doon xas ak di leen jëw. Lii rek la waaw. Ndaje moomu képp ku ngeen fa seen ak ku mën a doon nay taxaw di naafila kaamil bi yépp a ci yam, nekkul nit ku jub. Te am na ñoo xam ne Tuubaa gi lañ nekk, ñi nekk Mbàkke, te lu yàq ci yoon wi ak lu dévier nit ñoom la ñoo koy def. Su fekkee nga gis ko naan dama amoon fi benn waay boo xam dafa jëloon doom yóbbu ko ci Njaay Resin moom, ma yëg ko, ma dem na ko génne ko, mu ne ma déedéet, man Alxuraan jaama ci ñor, waaye moom koy génne bëccëgu ndar kàmm la, te la ko génnewoo kenn xam lu doy waar la. Xamoon naa keneen ku nekkoon foofu ci daara yi, ba mu fa jógee lii bi la mujj dem naan day woote jihaad bañ dagg tànk bi, mujj dañ ko mujj rey, te fii la nekkoon di wedd xas Sëñ Tuubaa yi. Sal sam bi fu doon saaga sëñ bu mag bi ak soxna Jaara, jamono bi mu ko def mu ngi woon daaree Xalil Lo. Fa dansare ñooñu ngeen moytu leen. Boo yor soom yóbbu ko ci daara te di ko saytu, waaye ñu jàngale Alxuraan, am na ñu ma xam ñu nekk fii Ndiireen, daara yooyu Xalil Lo yooyu lañ nekk. Bañ fa jógee bàyyam da koy yee njël pour mu liggéey képp mu saaga bàyyi ji ndey. Seen daara yooyu ña fa génn ñëpp ay ginaari puulus képp lañ, amuñu njariñ. Man Alxuraan nag ba noppi amoo bi jar, amooy teggin, di xas mag ñu baax ñi, di xas góor ñi, di xas ñi la gën. Loolu moom ku bëgg sa doom mel noonu, ah yóbbul du dara. Tari Alxuraan ni tajwid ko nii rek mu neex, te lenn ci jikkoy jullit nekkul ci yow, lenn ci leeru Yàlla nekkul ci yow. Moo tax ndaje ma ña fa teewoon dem koo ci xool rek da nga xam ne kii lenn ci leeru Yàlla bu ne ci xar kanamam amut, wala lenn luy nuru yërmaane. Ndax lan? Nit ñu baax ñeen bañ ak yàq gi ñun jëm a yàq seen der yi. Dafa ngeen ko toon si Ahmad Tijaani alkibritul ahmar, nga mën a bindu téere yàq ko ci lu mel ni xeme, Baye Ñas ak ñëpp nga yàq leen lu mel ni xeme. Cheikh Omar Fouti ko mel ni moom Ameth Lo li mu ko yàq ci téereem bi. Waa ahlu tasawuf tuumaal leen lu nekk, takk seeni doom, takk seeni siir, takk seeni nangam, tuumaal nañu duñ julli àjjuma, te moo ne ñu leen ëpp ay jàkk de, te loolu Ameth Lo ko bind. Ñu leen ëpp ay jàkk, ëpp leen ay juma, gën leen a mën Alxuraan di ko naafile ci koor gi. Gis nga ko fii liy am, mais mahal asaf malheureusement télé sénégalais yi koor gi duñ génne naafile yi. Télé yu mag yi laa wax te dañ ko waroon di génne, ndax Tuubaa jàkk yi fi nekk yépp jumaa yi dañuy naafile Alxuraan, kaamil bi la ñuy naafile, du ay saar yu ndaw ndawaan de, te duñ ko xool tamit. Jumaay Tuubaa gis ngeen ko, Alxuraan rek bu dee ñun ñoo ko fi man. Jumaay Masaalikul Jinaan Cheikh Abo gis ngeen ko, gis ngeen jumaay seen Cheikh yi ci Tuubaa yëpp ak yi ci Sénégal yëpp Alxuraan lañuy def ju set wicc. Gis ngeen guy mbind, gis ngeen faneen ak faneen, mais pourquoi télé yi duñ ko génne? Kon Alxuraan ñoo leen ci man fuuf. Majaay si am ñuy jàngale xam-xam ñu xam ne demal penku jumaa yi, koo xam ne 1960 ba léegi, 1963 ba léegi mi ngi jàngale xam-xam. Ñu tabax, gis ngeen jóg ay université bii bu Seexul Xadiim bi ak yooyu yëpp ngeen gis ko. Daara yi nekk ci Touba mën a jàngale, gis ngeen concours yi ñu def yëpp, ñi ko jël ñëpp ay murid lañ. Nga yor sa doom bàyyi fi daara yi, bàyyi fi ñoom ñëpp, naan yaa ngi ko yóbbu ci Njaay Resit ak yaa ngi ko yóbbu ci Xalil Lo, damaa bëgg ma Alxuraan. Mais après Mu doon yéefar, mooy du xam dara. Ñu bari buñ jógee seen daara yooyu, duñu wekk seen baay, duñu wekk seen yaay, duñu wekk seeni mag, seeni rek, duñ bokk ak ñoom dara, ndax dañ leen di seexlu, jàpp na ay yéefar. Te loolu seen daara yooyu lañ koy jànge. Kum neex nag yoon waa ngoog. Waaye ndajam démb moomu amit loo woote woon wax nga xam ne du dara ci diine, tappalee kese. Nekkoon nañ fi di dóor yor ay mart naar yi, affaire ba doxatut. Ñu ñëw toog Sénégal gii nag bëgg a dóor sénégalais yi, tax ñuy woote. Képp ku fa teew ab wahabiste la. Képp ku fa teew xamal ne xolam boobee boo ko xaree leen doo nga ci fekk bañ Sëñ Tuubaa, bañ si Alhaaji Malick Si, bañ si Abdoulaye Niass, si Ibrahima Niass, Baye Niass, bañ Limaamu Laay, bañ Seex Canaba kun waa Canaba yi, seen kilifa ak ñu fi teew ñëpp, bañ si Omar Fouti. Loolu rek ne seeni xol. Te bu ñu amoon doole tey suba suba Sénégal kenn du fi yenn ci ñooñu, seeni nit ak seen lépp a ci yam. Diine wahabisme ak diine yahud xarfan bi xarfin, amul lenn lu leen. Israël gi ngeen seen tey ñuy rey Palestine, ñoo ñi gën a xaritoo ak wahabis yi ci àddina. Ñaar réew yi ëpp lu leen dimbale mooy Arabie Saoudite ak Imarat. Te ñii boo toppee ñu askan, ñii ñi ngi dellu ci Ibnu Shaba, ñee ñi ngi dellu ci Bani Nadir, nekkoon ay yahud. Te yahud yooyu tey ñoo meññ Israël. Ñii dellu ci laahut. Moo tax boo bëggee xam wahabisme dëgg dëgg dëgg, jërul jàng, demal jàng yahud yi Israël. Boo ko xamee rek xam seen critère, seen jikko ak seen nañ mel. Boo xasee xam yahud, xam nga wahabisme. Jërul jàng wahabisme, dalay sonal. Demal Israël wala dem fenn nga jàng yahud seen diine ba xam seeni jikko, xam ni ñuy doxee. Boo ko xasee xam, xam nga wahabiste. Amul leneen lu leen di tàqale, lii rek la. Maa ngi siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.